Asalaamaaleykum mbokki internet Dembo TV, maa ngi leen di nuyu di leen ziar. Tey dañuy ñëw ci ñaareelu partie histoire Fatou. Fatou bi nga xamante ni dund na lu muy dund ci école bi mu daan jànge bañ dàq ko fa, mu dem ci école bu bees bi muy jàngee. Bis bu mu njëkkee dugg ci école ba ngir jàng, dafa gis ni élèves yi fa nekk ak jàngalekat yi fa nekk dafa am benn bët buñ koy xoolee. Diggoon dégg tamit ay wax yu sew. Waaye kii di Fatou xam na ni ñoom daañu laajte ay question yu bëri, maanaam ay laaj yu bëri ci lan moo tax kii di Fatou jóge ci école bu mu jóge ngir jàngi see ci école bi nga xamante ni école bu mu jóge moo ko gën a baax fuuf fuuf sax foo nga fi nga xamante ni ñu mën jàng rek ñoo fay jàngee. Fatou lan moo tax mu jóge foofu ngir ñëw suñu école gi jàngee fa? Dafay romb ñu naan ko ku bees kaa ngi nii, xool leen ko. Ñenn ñi naan dégg naa sax dañ ko dàq fu mu nekkoon, ñii naan ko xool ko rek muy jaay neex. Waaye kii di Fatou waxul dara ci wax yu sew yi, mu dem rek nekk ci boppam. Balaa directeur bi nag di wax, mu taxaw ci ginnaaw élèves yëpp ngir xaar directeur bi wax. Monsieur Ndiaye nag bi mu ñëwee moo nekk directeur école bi, mu taxaw nag ci kanam ngir waxal élèves yi ni leen tey am nga ku bees koo xam ne ñëw na ci école bi fi lay jàngee. Mu ni Fatou ñëwal ci kanam ngir ma won la élèves yi ma defal leen présentation. Fatou nag daal di tiit, waaye mu ngi dem ci kanam ngir directeur bi def présentation bi. Mu ni leen kii mooy Fatou nag, mi ngi jóge ci école bu baax ñëw ngir jàngee fii. Maa ngi ñaan ngeen dalal ko dalal bu baax nag. Fatou nag fi mu taxaw mi ngi dégg ay wax yu sew ba tey ci noppam. Fatou nag maanaam école bi mu doon jàngee dafa siiwoon loolu, te ñu bari dañ doon laajte lan rek moo tax kii di Fatou war a jóge foofu ngir jàngee fii. Si noonu buñ paree nag ku nekk war a dugg ci classe am, kii di Fatou daal di dugg ci classe am ngir dem jël place ci ginnaaw pour bañ a toog ak kenn. Waaye élève bi ñuy dugg ci classe bi ku nekk mi ngi koy xool jàkkaarloo ak moom. Benn xale bu jigéen boo xam ni karoom mi dañoo xonk mu toog ci wetu Fatou. Mu ni ko na nga def, man la Xadi. Wane ko baax nag ni ko ndax yow yaay ku bees ki. Fatou nag yëngal bopp ni ko waaw. Mu jàpp gis na ku tane, gis na ku ndurool ku baax. Mu toog ci wetam mu ni ko waaw man la Fatou. Xadi ni ko waaw, mais yow lan moo tax nga jóge ci école boobu nga jóge? Kon war na doon lu gën a garaaw de ba nga mënee jóge école boobu ngir ñëw suñu école gii. Waaye kii di Fatou loolu noonu kii di Xadi laaj ko dérangé na ko lool sax ba kanam bi changé. Kii di Fatou bu mu bëggee wax, benn xale bu góor dafa yuux ci classe bi ni man mii xam naa lan moo tax mu jóge foofu. Mu ni leen man am naa benn rakku jigéen boo xam ni école boobu mu doon jàngee la doon jàngee. Dégg naa ñuy wax naan moom dafa doon tëddee ak professeur yi, professeur bu nekk la tëddee ngir mën a am ay notes yu baax. Mun ko yow la woon. Si noonu classe bi yëpp nag noppi di déglu kii di Fatou ngir mu mun leen tontu, ñëpp gers ko di xaar mu tontu leen. Waaye kii di Fatou nag tiit loolu sax di lox fi mu taxaw. Mun leen loolu du dëgg, loolu moom du dëgg, ay wax yu sew la rek yoo xam ni teguñu ko woon fenn lu dul tuumaal ma. Xale bu góor bi ni waaw loolu ñëpp di wax, loolu la ñëpp di wax di. Mu ni ko kon lan moo war mën a tax yow nga war a jóge ci école boobu ngir mën a ñëw fi? Waaye kii di Xadi xool Fatou ni ko ndax loolu dëgg la, ndax mu yaa def loolu? Fatou nag daal di jug taxaw fu mu taxawoon, léegi wax naa leen lii du dëgg, lii du dëgg, wax naa leen ko. Mu ne leen nag dama ñëw fii ngir jàng comme yéen ñëpp ni ngeen ñëwee fii ngir jàng. Lu jot a am nag sama école bi ma jógee, loolu am na ba pare te loolu romb na lu yàgg la. Si noonu nag ñuy wax rek seen professeur bi daal di dugg, après seen arrêté seen waxtaan boobu. Waaye kii di Fatou moom mi ngi yëg ay xool yoo xam mi ngi koy xool ba pare mi ngi dégg ñuy wax wax ju sew ci cours gi yëpp, lu professeur bi di leen jàngal yëpp ngi dégg ay wax yu sew. Si cours gi nag kii di Fatou xamul woon lu mu doon jàng ndax ay wax yu sew. Si cours mat bi nag seen professeur boobu bu mu laajtee benn question, kii di Fatou yëkkati loxoom ngir tontu comme ni mu ko daan defee. Waaye si noonu benn xale bu jigéen bu toogoon si wetam mu ni waa kii dafa yaakaar moo ñu gën a muus ñun ñii ñëpp, mu ñëw fi bees rek. Waaye kii di Fatou daal di wàcce war loxoom nànk, rus lool sax. Xamoon na lu mu mënoon tontu, réponse bi moom xamoon na ko, waaye dafa wàccee loxoom ndax wax yu sew yi ñu doon wax. Bu ñu amee pause nag ngir ñu dem lekki, waaye kii di Fatou daal di toog ci benn taatu garab moom kese. Mi ngi doon xool nag mbooloo bu nekk mi ngi toog di waxtaan di reetaan, waaye moom kese dong moo toog. Waaye kii di Xadi jege ko indaaleel ko benn jus. Mu ni Fatou est-ce que mën naa toog ak yow? Waaye kii di Fatou daal di yëngal boppam, kontaan noonu lool ci ki nga xamante ne bëggoon na nekk ak moom. Mu ni ko nag mën naa la wax dara lu jot a am ci biir classe bi sànq bum la jaaxal. Ku góor kooku war woon ñëw rek di la wax loo xam ni du woon dëgg, lu dul loo xam ne dala ko sosal. Fatou nag daal di am benn soulagement, maanaam am benn loo xam ne wàcceeku na ci yaramam, mu daal di ree ni ko jërëjëf. Mun ko nag dama xam ne rek li ñuy wax noonu yëpp du dëgg. Mun ko nag waaw def naa ay erreur.
sama école bi ma jot a jàll, waaye musuma def lu gën a garaaw lu ñuy wax nii. Dama bëgg rek dundaat li ma doon dund, fàttali li jotoon am, mu dundaat leneen ak leneen loo xam ni moom la daan dund. Waaye kii di Xadi nag ni ko yaa ngi fii nag, nekkoo école bu gën a rafet nag école bi nga daan nekk, waaye école bii nii fekkee jàng kese moo la fi indi, di nga am li nga bëgg dem. Bu ñu nekk ñoom ñaar di waxtaan di waxtaan, kii di Fatou amaat yaakaar ci àdduna di xalaat ni kon moom mën na melaat comme na mu meloon ci jamono bu yàgg fii ci école bi. Ay jour di dem nag, kii di Fatou commencé miin ci école bu bees bi muy jàngee. Dara ñëw rek sëgg jàng, toppatoowul woon ay wax yu sew, toppatoowul woon dara. Benn jour nag seen professeur anglais monsieur Samb ñëw ni leen dafa am benn concours bind. Mu ne nag ku gañe moom mooy représenté école bi ci concours bu mag bi am boo xam ni ci diggante yeneen école yi lay am. Waaye kii di Fatou nag daal di kontaan loolu sax ci loolu mu dégg, ndax boobu jàpp na ni loolu mooy wërsëgam ngir mu wan nit ñi moom mën na jàng, mën na def lu ëpp liñ koy xalaatal ni. Bu mu delloo ci këram nag, kii di Fatou daal di nekk di jàng ngir préparer li ko profam boobu wax. Mu toog ay heure nag di bind histoire am ak xol. Bu mu bindee ba pare nag mu kontaanoon loolu sax lu mu jot a bind. Jour bu mu ne war a jox seen résultat jot na nag, kii di monsieur Samb taxaw ci kanamu classe bi. Mu ne leen diir naa yéen ñëpp di ngeen jot a def, te bëgg naa lool ci li ngeen bind, waaye kii gañe nag mooy kan? Mooy Fatou. Fatou moo gañe concours bi. Ci noonu nag classe bi am ay wax yu sew, waaye kii di Fatou kontaanoon lool sax, waaye tamit am lu mu doon yëg benn métit ndax rumeur yu muy dégg, ndax wax yu sew yu muy dégg. Waaye monsieur Samb nag ni ko Fatou def nga liggéey bu rafet nag, di ko wax ak reetaan. Mun nga nag sa histoire bi bëri na jàngat lool sax. Léegi kii di Fatou jël fooyam boobu noonu ngir dem toogaat ci place am. Bu muy toog nag mu dégg ay mbooloo yu ndaw foofu di wax wax ju sew naan moom kañ dina gañe, ndax dina def, dafa def loo xam ne moo la doon def ngir mën a gañe. Xam naa dafa charmer prof bi rek, wala mu def lu garaaw ngir mën a gañe lii. Kii nag Fatou daal di jaaxle ci wax yooyu noonu, kontaan bu mu kontaan noonu daal di dem ànd ak jaaxle. Waaye kii di Xadi nekk xarit bu bees ci Fatou daal di xool Fatou xam ni dafa nekk ci njàkkare, nekk ci métit. Mu ñëw ci moom mu ni ko bu leen déglu, bàyyi leen ñu wax rek, bu leen déglu, da nga gañe te mu jig la donc da la jig donc te sa histoire bi nga bind macha Allah. Si noonu si ngoon si kii di Fatou war a gis ay waajuram, mu gis leen ni leen papa yaay, tey man maa gañe concours écriture bi ci école ba, concours bind bi man mi maa gañe. Ay waajuram nag kontaanoon loolu nag si seen doom ji. Waaye kii di Fatou ni leen waaye dafa am si ñenn si ñoom ñoo xam ne dañ yaakaar ne li mu am nii dama ko tricher, maanaam dama ko sàcc. Mu ni leen gëmuñu dama ko gañe man kese. Waaye kanamu baayam bi si saa si dafa mel beneen melokaan. Mu ni ko nag ñun xam nañu da nga liggéey liggéey bu metti ngir mën a egg fii nga egg, bul musa bàyyi ñuy yàq sa xel wala di tax ngay def leneen. Waxu baayam bi nag ak waxu yaayam daal di yokk kii di Fatou jom, fula ak fayda. Mu jàpp ni moom war na mën a dem jàkkoonteel ak waxu nit ñi tamit ak wax yu sew yi muy dégg. Si ëllëg si nag kii di Fatou dem ngir gis monsieur Samb, maanaam ñu defee cours gi ba pare. Mun ko nag monsieur, dama dégg yenn ñi si élèves yi ni ñu man dama sàcc concours bi ñu doon def, maanaam dama ko tricher. Mu ni ko dama bëgg nga xam ne loolu du dëgg, man maa ko bind man kese, histoire bi man kese maa ko bind. Kii di monsieur Samb nag di ko xool ak mbetteel. Ko Fatou, man li nga bind aw ma ci xel ñaar benn yoon, li nga bind xam naa ne yow yaa ko bind, bul bàyyi kenn di la wax leneen lu dul loolu. Si noonu nag waxu professeur monsieur Samb nag tax kii di Fatou gën a am jom ak fulla, ba pare gën a tax muy góorgóorlu. Ñuy dem ba concours bu mag bi jot, kii di Fatou nekk di préparer concours boobu. Dafa doon toog ay heure di def ay recherche di jàng. Ci noonu nag kii di Fatou bi muy nekk di jàng dafa tourné rek gis xale bu góor taxaw ci wetam ku tuddoon Abdou, taxaw ci wetam di ko xool. Waaye si noonu kii di Fatou daal di jaaxle, ndekete xale bu góor boobu mooy ku dàkk jàng ci classe bi Fatou nekk. Xale bu góor bi ni ko Fatou, mun ko waaw, mun ko dama bëggoon nga jàppale ma ci exercice man bii may def te dégg naa ni ay nga ci loolu. Fatou nag daal di jaaxle ndax yaakaaru woon ni dina am ku ko laaj loolu. Si noonu nag kii di Fatou daal di d'accord, moom ak Abdou ñu toog di waxtaan, mu koy expliquer, ñuy waxtaan di waxtaan di ko expliquer, ñuy jàng nag ensemble. Waaye kii du xaritu Fatou bi Xadi mi ngi taxaw di leen xool, kontaanoon lool ci li mu gis, ndax waxoon na ko Fatou li nga dundoon yëpp di nga ko weesu, di nga dund leneen. Si noonu nag bisu concours bu mag bi daal di jot, waaye kii di Fatou dafa am mbetteel ba pare jaxasoo ba pare am benn tiitaange.
Lu tax mu tiit? Lu tax mu jaxasoo? Maanaam dafa yëg ni école bu mu jotoon génn, école bu mu buñ ko dàqoon, école bi ñu ko toroxeelee woon, école bu mu dundee woon lu metti, ñooñu nag la Fatou wala tasanteel final. Ñu ngi ko doon defee nag ci salle bu mag mu bari woon ay nit. Kii di Fatou nag, heure bu mu jotee mu war a def benn discours, mu war a wax, dafa taxaw xëcc air lu yàgg, tàmbalee liir nag histoire am. Bu mu tàmbalee liir histoire am, salle bi ñu fa nekkoon ñëpp ñu tàmbalee noppi, kenn waxatul, ñëpp di déglu nag. Waaye histoire Fatou bi moo nekk histoire boo xam ni maanaam benn xale bu jigéen la woon boo xam ni dafa def benn erreur. Erreur boobu nag ci la jàngee àddunam, ci la xamee lu bari ci kanamam ak àddunam. Loolu nag moo nekk histoire Fatou moom ci boppam. Histoire boppam nag la defoon discours, def ko histoire ngir mën ko wax ci jour concours boobu. Bu mu waxee histoire am ba pare nag, ñëpp noppi ba ci yàgg, ñëpp daal di tàccu, salle bi yëpp di tàccu. Ñu nekkoon juge yi nag toog nañu yàgg jox ñu résultat bi, di waxtaan seen biir, waaye ñu toog ba ci yàgg tàmbalee jox résultat yi, kan moo war a gagné concours boobu. Juge bu mag bi nag daal di taxaw ngir joxe résultat yi, mu taxaw joxe résultat yi ne ku gagné concours bu mag bi nag mooy Fatou. Fatou moo gagné concours gii. Waa école Fatou nag kontaanoon lool sax, di ko tàccu tàccu yu bari yu neex sax. Fatou nag daal di kontaan waaye gëmu ko woon. Si noonu nag mu war a dem ngir jël kubam bi ak médaille am bi. Si la gisaat ay professeur am ak yenn xaritam yoo xam ni ñu ngi nekkoon si école bu mu nekk, bu mu jóge, maanaam fi nga dàqee woon, fi nga ko toroxale woon. Muy xalaat ni lii mënoon na nekk ndamu école bu mu jotoon génn suñ ko dàqul woon. Demee si biti nag ngir woote woo ay waajuram ngir wax leen ni moom moo jël coupe bi ak médaille bi si concours bu mu defoon. Si la dégg benn baat si ginnaawam: "Macha Allah, félicitation." Baat boobu loolu la wax. Kii di Fatou nag, bu mu tourné, mu daal jàkkaarloo xaritam boobu te mu trahiroon ko, Seynabou. Seynabou nag daal di ñëw kii si Fatou, mun ko: "Fatou, xam naa doomu musa baal li ma la jot a def." Mun ko nag: "Maa ngi jégalu bu baax si li ma demee yàq sa der, wax ñëpp ni da ngay tëddee ak professeur yi te loolu amul. Maa ngi la ñaan nga baal ma àq, Fatou." Fatou nag daal di ko xool ni ko: "Loo wax? Ma jéggal la, ma baal la ak li nga jot a def, dem yàq sama der ba tax ñu dàq ma école bi ma nekkoon?" Kii di Seynabou rek ni ko: "Man dama fiiroon rek, fiiraange rek ma jàppoon ba xamoon lu ma doon def." Mun ko nag: "Dama bëgg rek nga baal ma, Fatou, ngir Yàlla." Mun ko nag: "Boo bëggee ma baal la, da ngay wóoraat nga dem si ñëpp, nga waxaat ñëpp li nga goon wax yëpp du dëgg, danga ma goon sosal. Boo ko defee ma baal la." Si noonu Fatou tourné ngir dem. Si la jàkkaarloog seen directeur école bu bees bu mu nekk. Directeur bi bég loolu ci Fatou lu mu jëlee concours bi, ndax tax na seen école gën a am niveau. Waaye si beneen école bu ñu dàqee woon Fatou nag, dëgg bi feeñ na fa, ndax kii di Seynabou dem na wax dëgg ba foofu, wax na leen ni moom moo doon sosal kii di Fatou, waaye Fatou deful dara. Kii nag directrice bu fa nekk nag daal di tiit, jaaxle ci loolu. Mu mën ko: "Yow Seynabou, da nga bëggoon yàq avenir u xale bii ni, jàng Fatou rek nga bëggoon yàq." Kii di directrice nag, ngir mu mën a punir kii di Seynabou, daf ko téye 2 at ci même classe bu mu nekkoon. Mu ni ko: "Di nga gis say xarit yi nga bokk classe ñu yore seen diplôme, waaye yow doo am diplôme, say rakk-rakkaan di nga bokkal ak ñoom classe." Yeneen ñaari ancien professeur Fatou yi nag, ñoom da leen dàq ci école boobu. Ci jamono jooju nag, Fatou école bu muy jàngee nag foofu tàmbalee na am yeneen changement, tàmbalee naa neex, yeneen élèves bëgg fa jàngee ndax Fatou. Fatou nag dem na fa, déggatul benn wax ju sew, waaye élèves yi dañuy ñëw ci moom ngir mu mën leen jàppale ci jàng. Waaye kii di Fatou, ñu muy jàngale chaque jour di bëri di bëri rek, chaque jour mu gis ku bees ku mu war a expliquer. Benn bis kii di Fatou dégg ay élèves di wax ci moom naan: "Yaa ngi fàttaliku bu ñuy naan kii benn doom ku am alal la rek?" Keneen ki ni ko: "Waaw, waaye maa ngi rëcc wax jooj ma daan teg ci deru Fatou bi, waaye kii ku baax la te muus." Fatou nag di reetaan di reetaan, xam ni léegi kontaan na lool, dem na ba xam ni nit yi ñoom ñoo doon def erreur, dem na ba xam ne nit ñi léegi dañ koo bëgg. Waaye école bu mu tëjee nag, kii di directeur école bi daal di woo Fatou ci bureau, mu ni ko: "Fatou, bëgg naa lool ci yow, ndax gis naa ni ngay jàppalee sa moroom élèves yi, tamit gis nañ ni jàng bi ngay jàng ni nga siy def ba tey tax nga école bi ñu nekk ñu koy dégg feneen." Fatou nag fu mu taxawoon mu kontaanoon loolu sax di ko directeur bi nekk di wax ni kontaan ba xamul lu muy wax, mun ko: "Jërëjëf directeur." Loolu dong la amoon ngir waxoo ko. Bu mu génnee bureau bi nag, Fatou di xalaat lu jotoon am yëpp, lu mu jotoon dund yëpp tamit. Mu dem ba ñëw ci école bu bees boo xam ni Metti woon na loolu nag bi mu njëkkee ñëw, xamul woon kenn, moom kese moo daan ànd. Waaye xoolal tey, Yàlla def na ko mu am ay xarit yu bees yu baax, ki ci mel ni Khadija. Su noonu tamit kii di Fatou am na lu mu jàngat te xam ko, xam na ni rafet rek doyul ngir nga mën a réussir sa àdduna. Waaye tamit xam na ni liggéey rek mooy tax nga fayeeku. Ak dimbali entre xarit baax na loolu. Ba nekkee xarit di dimbali sa mborom xarit, boo gisee sa xarit nekk ci jafe-jafe, nekk ci tolof tolof, loo ko ci mën a dimbalee rek nga def ko. Waaye tamit tey Fatou xam na ni àdduna boo fi nekkee erreur du ñàkk, waaye erreur boo ko defee rek war nga mën a xam fan nga war a mën a jaar ba réussir sa àdduna, ndax erreur yooyu ngay def te mën na la jàngal lu bari sa àdduna ba lépp loo war a mën a jaar dootoo ci am ay jafe-jafe. Waaw, tey lii moo nekkoon seen histoire, mu bëri ay jàngat loolu sax. Maa ngi leen di ñaan nag, bu fekkee am ngeen yeneen jàngat yoo leen def ci histoire bi, ngeen bind ko ci commentaire yi pour que ñeneen ñuy lire commentaire yi mën ci jël ay leçons. Maa ngi leen di ñaan tamit, bu fekkee bëgg ngeen ñu kontaan ñun ñii di leen defal histoire gi, leen rek lañ leen ñaan pour ngeen remercier ñu ko, mooy ngeen bind ci commentaire gi merci. Bu fekkee loolu day metti mënoo leen ko def, ñu ngi leen di ñaan bu fekkee mën ngeen defal ay cœur yu bari ci commentaire yi, loolu dina tax daañu sawar di leen indil ay histoire ci suñu chaîne Dembouz TV. Jërë ngeen jëf.